Thierno, Maam Thierno. Kaay.
Salaamaaleykum. Tata, na nga def?
Dégg ko ni salaamaaleykum tata, na nga def? Kii xëccal chaise boobu nga kaay.
Waaw, ça va.
Thierno, maa ngi jël nga tànk yu ma xamul ci yow de.
Kan, man?
Waaw. Gone gi jigéen googu di la fi jël si fu 20 heures jotee mu ñëw.
Waaw.
Te bala ngaa dellu si ci kër gi 3 heures daa jot. Musuma laa xamee loolu nag.
Tata, man kooku dañuy promener rek, dañuy ànd di doxantu.
Promener ba 3 heures du matin?
Non, déedéet, xam nga dañuy ànd toog waxtaan doxantu, suñu doxaatee tuuti toog waxtaan daal di doxantuwaat, loolu kese la waaye du dara.
Xam nga yow moom, man dama laa bëgg. Yàgg doom ji ma sukk jur laa yemale. Loolu ump la. Loo bëggul ne ànd naa ci, waaye sa papa xam nga ko. Naqari na deret te xam na lu la neex neex na ma. Tey ji bu nu woon ñàpp que ni da ngay guddee tëdd si, du la sippi coow li, man ni may la koy sippi. Yaa ngi dégg? Kon nag ca ba muy neex, changer doxalin.
Tante, yooyu coow du ci am parce que kooku man ak moom suñu ànd ay projet de mariage la de. Te dañoo ànd nii rek ci doxantu nii, dañoo ànd pour suñu projet de mariage man ak moom.
Waaye yow Maam Thierno, yow am nga fit nag.
Waaw.
Projet de mariage laa dégg.
Waaw, dama ko bëgg a takk def ko soxna. Xam nga tey yaa ngi nii daal di daaj daal di laal sa zone rouge. Léegi moom bu dugg ci waañ bi, moom bu dikkee mu laal rouge rouge am rek daal di dugg ci waañ bi pour mu jàppale la ci waañ bi.
Maam Thierno, ba may daaj fii di laal sama jaune rouge, sa baay da koo mën.
Waaw.
Yow boo takkee jabar loo koy yore?
Waaw, jabar Yàlla koy yor nag. Tante, da ngaa fàtte.
Waaw, waaye Yàlla Yàlla bay sa tool.
Xanaa xam nga ne boo takkee jabar day boole sa wërsëg ak sama wërsëg yëpp indaaleel ma ko.
Waa xanaa day fekk yow nga xëcc sa wërsëg ba mu ñëw ba pare. Da ngay takk doomu jaam indi ko ci kër gi, sonal sa baay, sonal ma man mi sa tante.
Tante, man duma leen sonal de. Man sama jabar def naa ci ay kii tey, taxaw naa ci, am naa ci ay jéego yu moo ciy doxee. Te damaa bëgg yow boo duggee ci waañ, moom mu dugg ci waañ, sama papa bu génnee daal di yore sa satalaam, man tamit ma génn yore sama satala. Ah, loolu laa bëgg tante, ah.
Waaw. Ma ne sa raxas moom fekk déggoo teng doo bàyyi. Xamoon naa ni foofu nga jëm. Waaye di nga xam lii sa baay du yow.
Ah waa tante, léegi loolu lan moo ci nekk?
Ma ne la bala ngaa wax mu takk jabar nga wuti xëy, jéem a defar sa néeg bi, sa matelas bi xam ne boo tëddee sa ndong li laal suuf rek la da nga yemale sa.
Ah man tante, kii bëgg naa wax te dinaa ko takk incha Allah bu neexee Yàlla.
Waa te day insister de.
Waaw, yéen moo tax nit ki ki mu bëgg moo leen ko jàppale ci ki mu bëgg. Man moom taxawaalu defuñu lu bon.
Waaw, man
Dama ko bëgg a takk pour yokk farata Seydina Muhammad, loolu la moo ci nekk.
Kenn loolu yëpp dëgg la. Jabar kenn du ko mat, danga koy mën. Doo bàyyi mën a yor sa bopp, mën a yor doomu jàmbur.
Waaw, mën naa ko.
Loolu lu ñuy waxaat lay doon.
Loolu moo nekkoon.
Demal nga yema sa papa mais tëdd nelaw, daa war a gont.
Dafa war a
Gont. Maa jom mi man wala takkum jabar. Fexeel ba yàbbi loolu nga sax ba pare soogu dara loo ci dolli.
Soo paale oto daa war di set, da leen pompe seen oto yi.
Waaw, baax na. Bu la neexee génnal, maa ngi nii dugg jàmm gën, maa ngi nii di dugg jàmm gën. Bu la neexee génnal, taxaw seen buntu kër. Waaw, d'accord. Waaw, ma ne la accident, bu la neexee génn taxaw seen buntu kër. Waaw, d'accord. Waaw, ok, waaw. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Papa, na nga def?
Soxna, na nga def? Yow yii fen yu gaaw yu tooy noo ko mënee?
Ah.
Ah, yow naka nga mën a nekkee naan kii yaa ngi jàmm gën te newoo jàmm gën? Man amoon naa sax yërmande pour yóbbu la, waaye du ma la yóbbu parce que sa saar gi baaxuñu ci réew mi. Baal ay fen. Ah, yow ku mën a fen nga. Woowaat ko ni ko ñëwul ba ma noq la. Gaawal woo ko, woo ko, rappelé nga ni ko yaa ngi ci àll bi taxaw di xaar oto. Woo ko, woo ko.
Yow lu sa yoon sama appel?
Fukk réew mi maa koy lijjanti man.
Eh, ani maandu, ani maandu, li la ñuy wax ci taximaan yi.
Man réew mi man il est temps man ma jël réew mi sama loxo teg ko sama loxo. Ah.
Ani maandu.
Eh, woowaat ko laa wax nga ni ko.
Sa nga ñu nekku ci, dégg nga li ma la wax bu baax.
Eh.
Danga may mën a yóbbu nga yóbbu, mënoo ma yóbbu nga réglé. Sa yoon nekku sama Yaa xam.
Yóbbu ma la léegi yóbbu ma. Eh, kono yaa xam.
Yow nii rek ngeen di def.
Bu doon jigéen tax doon doonaa de.
Ayca.
Bu doon jigéen tax doon doonaa de. Eh, benn benn bi arrêté ko.
Dama lay noq.
Benn benn ah kan
Dama lay noq ba jaabiraa sa kaw.
Cooju.
Dootoo ko defati.
Yow di nga ma nettali tey. Ñëwal.
Demal bàyyi ko.
Ñëwal moo.
Eh eh, kilifa laa de.
Xam moo.
Baax na.
Ani maandu.
Ay agresseur ngeen rek.
Maandu leen Taximaan yi.
Yi ngay def nii yëpp xam naa ko.
Xam laa wax.
Ay agresseur ngeen rek. Ay ni sàcc de.
Xam laa wax.
Ka nga laa xam.
Ah yow.
Ka nga laa xam.
Yow.
Baax na.
Génn.
Daraawul.
Génn.
Ki dama koy fiir. Xaaral ma fiir ndaw. Xaaral, xaaral, xaaral. Mu lay fiir.
Wuy ma, man damaa yàkkamti parce que damay dem, dañuy defar gâteau yeeg beñe yeeg yooyu. Léegi am 10 000.
Déedéet, man lii du ma ko laal.
Yow am 10 000 yi nga dem marché. Man nag yow ñoo waroon a ànd ba marché, mais xam nga damaa yàkkamti, damay dem jàpp ci ba affaire yi. Léegi yow am téyel 10 000 bi nga dem marché ngir Yàlla maam Thierno, jëndal lu baax. Xoolal yére bu baax bu rafet nga jënd ko. Tàmm nga heure boo demee marché doo jënd lu baax. Gis nga fee samay nawle laa fa nekkal te bëgguma nga may teg gàcce. Kenn ku nekk sa góor nga am nag, moom ngay safoo, te yow dangay def lu la saf. Am dama lii nga jënd ci chemise bu rafet, lokos bu rafet nga sol ko nga ñëw. Na nga sol lu baax nag, tàmm nga nag fu ñu demee balaa nit ñi tas sax yow nga dem ñibbi ba ma fa man kase. Na nga toog ba mu jeex nga doogaa dem, dégg nga li ma la wax?
Waaw, baax na. Man lii maa ngi koy jël sax, waaye man sama ngor mayu ma ko, parce que man lii man maa war di defal, yow waroo maa defal. Waaye xëy na situation yi fi mu toll rek ak jamono. Te bi ci des, man ba ñu ma nekk ak yow ba programme bi jeex de, waaye kër ga man sama tante kese fa nekk, te sama papa day xëy moom bu nekkee ci taxi bi ba n'importe quelle heure lay duggaat ci biir kër gi. Kon man waruma ma nekk ci mbedd mi naan damay wër di xàbbeetal, xam nga yooyu man waruma. Loolu moo tax may teel a di ñibbi si rek, waaye du dara.
Xam naa loolu, gënuma koo xam, xam naa ko bu baax, mais lii dama la koo ñaan ngir Yàlla, toogal ba mu tas, bu tasee ñu ànd nga dem ñibbi.
Waaw, baax na.
Sa tante boo ko expliqué dina comprendre.
Baax na, amul problème.
Ngir Yàlla, samay nawle laa fa nekkal. Bu ma toroxal tey, jëndal lu baax nga sol ko.
Man dinaa ko jënd def loolu, du amul benn problème. Te man fan yii yëpp maa ngi doon dajale. Ah, léegi li may dajale pour di la ci jox pour nga jënd ay diw ak yooyu noonu yëpp lu la bëggoon.
Da nga dem nga defar sa bopp bi, nga defar sa sikkim bi. Defaral ba mu rafet nga ñëw. Man yow laa am, yow laay tiitaroo.
Waaw, baax na.
Bàyyi li ma teg gàcce.
Waaw, man lii kese nag moo tax ma bëgg laa jël rek indi la ci biir kër gi, takk la nag nga toog benn yoon nag.
Loolu nga war a def.
Waaw, bu ko defee nag ñu wax jéeg jéeg dugg si na nag ci biir kër gi, daagul comme nu mu la neexee.
Waaw, baax na, amul problème. Léegi maa ngi dem, damay dem jàpp ci bagage yi balaa moo gën a guddi.
Waaw.
Defal li ma la wax, dégg nga?
Waaw.
Dama nga defar sa bopp ba mu rafet.
Waaw, wuyu ma, doo defal si yii bu la ko yeneen xale góor yi. Waaw.
Baax na.
Waaw, baax na.
Mais Fall, yéegal ci kaw nag yow tamit.
Ah, déedéet, déedéet, déedéet.
Ah mais Fall, je suis désolé, ah man lii daf may ça me rend mal à l'aise ah.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Fall, jógal nga toog ci kaw.
Non, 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 jaru ko, jaru ko, bilaay.
Lu xew, mbaa jàmm?
Non, jàmm la rek.
Mbaa du Tu as des problèmes?
Jàmm la rek. Non, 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 du dara sax. Man de wallaay gis nga toog fii sax moo ma gënal nit ndongo ak sëriñam. Wallaay. Parce que Non, non, ankay.
Ah non, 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 Fall tamit. Je suis pas un marabout ah, man du ma kii ah.
Mais Ay waay lii.
Non, non. Xanaa sa.
Mais nag wuy ma. Ñoo ngi jégalu nag ci jaabante bi Ñoo ngi jégalu ci jaabante bi.
Non, non, amul solo, c'est pas grave. C'est pas grave. Ah mais Fall, yow fi nga def sa téléphone bi sori na de.
Xale yi rek, xale yi dañuy tafu di dañ lay deux doigts.
Waaw, insécurité bi ne ci réew mi moom.
Dañ lay deux doigts, waaw. Dañ lay deux doigts kay. Loolu daal laa ci bañ, xaaral kii ma coupé ko sax. Mën naa am après mu waat ma. Waaw, léegi. Ah Basir, xam naa ne jaabante bi bari na. Dama ci ruus sax wax dëgg Yàlla, ndax chaque jour nga ñëw kër nit di ko déranger ci yenn yi dafa ñaaw. Ba tax na nag fi mu toll nii social boobu ngay def nii, man ci laa la bëgg a jàppale. Te bu ma sañoon damay toog fu may toog di def social, yow nga toog fii. Yaa may déglu bu baax. Ci benn façon rek mooy ma am ci loo xamante ni mën naa cee jàpp. Wallaay wallaay, parce que vraiment kontaan naa ci yow, te du ma dem fenn di ko fa jooyee, du ma dem ci kenn di ko ko wax, ndax xam naa ne su ma la ko waxee di nga ko def. Waaw, ndax chaque jour nga laaj ma loo bëgg, loo bëgg, loo bëgg, ma toog. Mais tey nag dama ko muñ a muñ a muñ bay bëgg a dee, mënatuma kaa muñ. Te li ngay def waa koñ bi yëpp ñu ngi koy wax, dëkk bi yëpp xam nañ social bi ngay dund, te xam nañ sama diggante ak yow ni mu demee. Man daal bu ma sañoon nga dimbali ma rek, waxuma la sax loo ma yëgat di ma ko jox, nga wutal ma ci lu ma téye, ma téye ci, parce que damaa bëgg di def social comme yow. Lii daal mooy samay tànk.
Dégg naa li nga wax. Vraiment ku dégg sa wax ji xam ni ku bëgg a def ci wàllu social, ku bëgg a jàppale nit ñi, moom moo toog di wax.
Waaw. Wallaay wallaay.
Mais nag xam nga àdduna moom mbir yi dara xëyul sotti.
Dëgg la.
Man lii may def Yàlla daf ma ko dénk rek.
Xam nga Yàlla mayul dafa able te nit ki boo defe naa boo amee sa soxla mu nekk soo nga am paan, war nga ci xamal ni loolu nga yor, li ci des lépp moomoo ko, nit ñi ñoo ko moom. Loolu moo tax li ñu mën a am rek ñu ngi koy def fal nit ñi nga xamante ni tamit yeeyoo nañ ko. Yow moom sama lépp nga, da ngaa baax, macha Allah. Waaw, ñëw nga fi nag wax ma lu nekk waaye garaaw. Waaw, sama ku baax nga vraiment. Mais nag bon, dinaa xool. N'est-ce pas waxoon nga ma ni chauffeur nga?
Waaw.
Waxoon nga chauffeur ak yooyu.
Waaw, dawal rek lay def.
Mais xam nga li ma wax rek, oto bi dama ko mujjee woon jox Baye. Oto bu am bayre sax, ku nekk ñëw na fi laajte ko. Léegi xam naa yow damay xool, bon, si tu veux, ah, ferme.
Non, boo ko jëlee nag bu mu xam ne mën nga koy jox de. Yow jël ko rek téye ba pare, mais bu mu xam ne mën nañoo changer couleur bi sax.
Non, en fait jëluma oto bi, mais damay xool.
Ah, jëloo.
Defe naa ferme am na, ferme bu ma yor à Pout.
Ok.
War nga fa mën a liggéey.
Mën naa am liggéey rek.
Parce que ñi nga xamante ni ñoom ñooy tonni wàllu neefere yeeg yooyu noonu, xam nga neefere yi am foofu noonu. Dañ koy jël jox ko ci jardinier yi. Dañ koy jël jox ko jardinier yi, mais boo bëggee aussi mën naa la ko dénk. Wàllu neefere yi nekk foofu yëpp, buñ ko baleeg yooyu noonu ak transport bi lépp, ma teg ko sa loxo.
Maanaam comme tonni ay puub daal.
Bon, comme tu peux l'appeler, ah, liggéey la comme liggéey yëpp. Parce que bu kii yee neefere yi dañ koy dajale. Dajale ko bu mu bari, def ko ci camion yóbbu ko, bu loolu mën na ko teg sa loxo. Di Bon, neefere yi ça paye, ah.
Dëgg la. Mais nag gis nga Basir, bëgg naa liggéey trop, mais gis nga bàyyi mi nga xam ne amul kenn njariñ. Moom nga war a yóbbu muy tonni ay puub, ñun nga bàyyi ñu yor oto yi jóg ko daanu.
Mais Baye, il a son métier, Baye mi ngi dawal, mi ngi dawal.
Am naa permis.
Waaw, mais
Bàyyi nee naa la maa ko jàngal dawal.
Bon, fi mu nekk nii xam nga dama miser sur la jeunesse. Yeneen oto yi ñoom ñoo ko yor, te yow mag nga, munoo yor ay camion di ko dawal, ay tracteurs yooyu dafay xaw a métti. Léegi daal yow daal bu fekkee intéressé na la, man je te mets en rapport directement. Wala nga dem ferme ba. Dinaa la tegtal fan la, bien chauffeur bi nga ànd ak moom.
Te léegi yow mënoon def leen, mënoon wut bu dee as tuut sax nga jox ma ko, ma wut même bu dee cag-cag ma jël ko di dawal cag-cag moo tane, parce que man damaa asma, sama dënn bi baaxul, te yendu ci day moom di fanaan ci day tonni ay neefa rek xaw ma yooyu, man damaa asma, sama dënn bi baaxul, dégg nga.
Bon, c'est un travail comme les autres, ah.
Waaw.
Liggéey la rek mais.
D'accord, mais dimbali ma rek nga wutal ma leneen lu ma xamante ne mën naa cee jàpp, mais neefare moom wax dëgg Yàlla bàyyi naa ko fi nag, dimbalee ma loolu rek. Gaa nag neefare dara newu ci, wax dëgg Yàlla dara newu ci, mais man maa ñemul ay neefare.
D'accord, dégg naa li nga wax.
Waaw.
Dégg naa li nga wax. Ku ci nekk tamit am nga choix def sa choix wu liggéey bi nga bëgg.
Waaw.
Man dinaa ci jàpp.
Waaw.
Dinaa la jox 400 000.
Waaw.
Bu ko defee nga démarrer ci comme li nga wax.
Waaw.
D'accord.
Waaw, loolu sax baax na.
Chèque su ma jógee nii léegi ma bëjal la chèque.
Waaw, defal loolu.
Mais nag ci kaw, boo liggéeyee 2 mois ci kanam, nga ñëwaat fi ni ma résultat baa ngi nii.
Non, garaawul, loolu kay amul problème.
Mais je te dis une chose, ah. Est-ce que xam nga ni man neefere yooyu ma lay wax ci laa commencé.
Ah, ci nga commencé.
Ci laa tàmbalee ba am lu ma am, lépp lu ma am looloo ma ko may.
Ah.
Moytul ma di xeeb liggéey.
Non, dëgg la, dëgg la, man xeebu ma ko sax de.
Waaw, moytul ma di xeeb liggéey.
Xeebu ma ko de, xeebu ma ko, parce que gis na neefere yi ngay gis nii, pomme de terre ji ñuy laal ak soble mbay mi yëpp ay neefere lañ koy.
Dama ne en tout cas daal ak nu mu mënti demee daal, xaw ma noo ko gisee.
Waaw.
Liggéey bu am solo la. Léegi ma defal la chèque.
Waaw. Waaw, defal ma chèque ma dem.
Waaw, defal la chèque.
Waaw, dimbali.
Dégg nga.
Waaw, dimbali.
Nga kii ci bu baax a baax, ah. Nga jàpp bu baax.
Waaw, baax na, waaw.
Te nga bàyyi bul coow nag, bul def mere naa la nag ndax am nga loo ma waxoon defoo ko.
Ya, dama Ah, wóo bi.
Ah.
Wóo bi dinaa ko indi, dinaa indi wóo bi.
Man soxna laa bëgg de.
Waaye déggu li ma la wax, am na xale bu mool bu ma la tànnal.
Yow loolu rek nga may wax.
Dama koy indi. Yow kay ci yow la des.
Loolu kese nga may wax.
Xam nga kër gi dafa bëri ñuy jaabante, bëgguma ko fi indi te aw ma accord.
Non, après on verra.
Jeex na.
On va prendre un rendez-vous quelque part.
Amul problème.
Ñu toog mën a waxtaan. Xaaral ma defal la chèque.
Waaw.
Ci Fall. Fall bës du noonu.
Baax de, waaw, Fall bës la de. Jëm firi rek bàcc bu xaaye ñor na, naa leen di xale bu baax sax. Ay waay waay, nar naa am cag-cag. Fall bës ak cag.